Xam ne moom mi ngi lay gis. Maanaam soo munta gis Yàlla nga wala munoo tàggat sa bopp ba mel ne kuy gis Yàlla, nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala moom dara ump ko, mi ngi gis ñëpp. Kon li mu bëgg a wax mooy kon jaamu Yàlla koy def rek, na nga effacé mbindeef te teg Borom bi subhanahu wa taala, sellal ko, def ko te Yàlla rek tax. Léegi nag yonent bi foofu dafa junj rek bàyyi. Léegi nag yan méthode la ñuy jaar ba mën a àgg ci ihsaan googu nag, ba mën a egg ci jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis wala yu mel noonu? Loolu nag liggéey bu mag la boo xam ne ñamu yar ak ñam yaraat ak ñam yaraat, ab liggéey la ba ni ci Sëñ Tuubaa ñëwee ba lim ci indi. Kon li ma soxla woon daal mooy tasawuf ci jamono yonent bi sala. Waaw, léegi bu ma laajee benn laaj ne ma waaw, lan moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddutoon tasawuf? Xam nga am na ñu bëree bëri ñii nga xam ne ñoom duñ d'accord ci tasawuf. Lii seen problème mooy maanaam appellation bi, maanaam le fait que ñu tuddee ko tasawuf te jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde wuñ ko woon noonu. Dégg nga, ñu ne waaw, loolu taxul mu nekk bidaa, ndax ci diina bari na ñoom lu ñoom ñeneen ñi luñ nangu ne du bidaa te turam amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax xam-xam bu ñuy tuddee fiq amutoon ci jamono yonent bi salaam. Yonent bi daal doon na jàngale ni ñuy julleek, ni ñuy jàppeek, ni ñuy wooreek, yëpp doon na ko jàngale. Waaye est-ce que tuddutoon fiq? Turu fiq amutoon ci jamono yonent bi salaam. Ñu daal tawxiid, tey xam-xam bi ñu tuddee aqida, ilmul aqida. Xam nga tawxiid danañ ko tuddee aqida, amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moo ne yonent bi doon na jàngale pas-pas, nan la ñuy gëmee Yàlla. Ñaata xam-xam lañ nangu ñoom ñeneen di ko jàng te amutoon tur, ba noppi ñu bañ, ñu ne duñ ko nangul tasawuf nag. Foofu itam ba ne moom fa la mbir ma nekk. Kon daal tasawuf kon ci gàttal indil naa ko cëslaay ci jamono yonent bi sax. Am na cëslaay rek ci Alquran, ay yu leer naññi naññi naññi. Yàlla subhanahu wa taala, yéen ñëpp yéen a koy jàng ci suratul Jumaa: huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa alazizul hakim. Ak kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walxikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun. Ñaari ay yooyu li ma ci soxla woon rek, baatu tazkiya, maanaam suñ tuddee tazkiyatu nafs mooy li ñu tuddee la purification spirituelle. Donc baatu purification spirituelle, te mu doon lu ama am solo, dama naan sax mooy objectif principalu tasawuf. Yàlla tudd na ko ci Alxuraan muy wa yuzakkihim, tazkiya, ndax dane huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum. Yàlla moo tànn ci xeetu arab yi nga xam ne lan lañ doonoon? Ay ummiyuun, ay illettré, xamuñu woon jàng, xamuñu woon bind, xamuñu woon liir. Mu tànn ci ñoom yonente bu bokk ci ñoom, jëmm ju bokk ci ñoom, yónni ko muy Seydina Salaam. Ñu ne ko waaw, yonente boobu lan mooy mission? Mu ne xanaa da leen di jàngal aaya Yàlla yi, di leen ko détaillé, di leen ko leeral ba mu leer ci seen bopp. Ak lanaat? Ñu ne xanaa di leen sellal, di sellal seenug ruux. Waaw, di leen jàngal itam al kitaaba wal xikma, di leen jàngal téere bi ak xikma muy sunna. Fi ne boo xoolee, boo duggee ci xikma rek, da ngay gis day ëmbaale tasawuf ci biir, te ëmb goo xam ne ñu bëri duñ ko bàyyi xel, parce que xikma dafa am xikma xissiya ak maanawiya. Maanaam bu ñu nee xikma xissiya mooy xikma boo xam ne zahir la, ak boo xam ne maanawiya la, muy baatin la. Zahir ba nag mooy nga firi, nga tudd ab xadis, fekk yow taxaw nga ci lugal arabiya, maîtriser nga langue arabe, grammaire baagee ca ajoog yépp, maîtriser nga itam mustalahul xadis, nga tiim xadis firi ko, firi nga ko firim zahir rek. Waaye maanaama nag la mu làmboo ca baatin, kooka moom du am njàng kase moo la koy may, waaye faaw nag day am looy dund ci baatin ba àgg ci Yàlla, boole la ca ñam ne woon wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kon xikma rek dafa am ñaari aspect nag, wax dëgg Yàlla, am na zahir, am na baatin. Waaye bu dee nag ki nga xam ne moom duggul ci tasawuf, moom xikma danaa la wa yuallimuhul kitaaba, mooy danaa la dalay jàngal Alxuraan wal xikma ak sunna. Waaye gàtt na lool bu fekkee yow ci maanaam ab suufi nga. Waaw, beneen bi itam mooy Yàlla ne kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum.
Kon Yàlla wax na ko ñaari yoon ci taskiya bi ñëw na. Kon Yàlla yónni na ci yéen ab yonente boo xam ne da leen di jàngal aay yi ba mu leer seen bopp, ndax moo ko jëlee ca Jibril alayhi salaatu wasalaam. Jibril jële ko ci borom bi, te borom ba itam am na lu mu koy beral loo xam ne tamit moom Jibril, yoonu Jibril nekku ca nag. Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi, inna alayna jamaahu wa qur'aana, fa ida qara'naahu fattabi qur'aana. Inna alayna jamaahu, kooku mbiru Yàlla la, yoonu Jibril nekku ca. Kon dinaa taxaw kon ci sama ñetteelu tomb bi, muy nag léegi ci yan étape ngay jaar pour li ma waxoon ne purification spirituelle, maanaam pureté, tahara, tathiru ruux, ruux gu sell foo koy amee. Mbokk yi, ci ni Alquran jàngalee, nit ki bala moo dem ba ak ruuxam sell dëgg-dëgg ba jubóog borom bi subhaanahu wa taala, faaw dina jaar ci juróomi jaaruwaay, dina jaar ci cinq étapes. Waaw, te cinq étapes yëpp nag, benn bu ci nekk Alquran daf koo tudd mu leer naññ. Yàlla li mu njëkk a tudd mooy an nafsul ammaaratu bi suu. Ñun ñëpp jàng nañ ci wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bi suu. Xanaa xamoo nit ki bu commencé gul démarche yi muy mëne pour mën a yar boppam, maanaam defagul benn jéego pour yar boppam, bakkan bi mu yore moom la ñu tuddee mooy an nafsul ammaara bi suu. Moom la ñu tuddee bakkan biy digle lu ñaaw, l'âme incitatrice au mal. Parce que l'âme la, bakkan lay doon boo xam ne ci lu neex rek lay yóbbu nit ki, ci lu neex rek, te lu neex la mu koy yóbbee dara du ci neex Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, léegi nag, est-ce que ab jullit bëgg na dunda dund ba génn àdduna yem ci état bu l'âme incitatrice au mal, bakkan bu ko yóbbu ci safaan? Kon war naa fexe nag ba jëlee ko foofu, yóbbu ko ci baneen étape. Léegi nag boo yar nag jóge ci an nafsu al ammaara bi suu, war a dem nag sa terminus war a nekk an nafsu al mardiya, day am jaarukaay yooyu jaar. Boo yaree première étape, boo jógee ci an nafsul ammaara bi suu, yaa ngi jóge ci an nafsu al mulhama. Mulhama nag mooy l'âme inspirée, parce que bu ñu nee inspiré mooy l'âme la, bakkan lay doon boo xam ne maanaam dina distinguer le bien et le mal, waaye nag du amagun capacité wu porter choix am ci le bien wala le mal. Waaye nag mulhama la, maanaam c'est une âme éveillée, yee nañ ko ba mu xam ne ba mu am distinction entre le bien et le mal, waaye nag du porteegul choix de, ndax Yàlla mu ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha, ca lañ jële mulhama, fujuraha wa taqwaha. Fa alhamaha fujuraha, bu ca yemee mooy moom distingué na le mal, maanaam xàmmee na safaan ba, wa taqwaha, xàmmee na lu baax la. Waaye nag dañ ko war a liggéey. Tazkiya boobu ñëwaat na, qad aflaha man zakkaaha. Moo tax may la tasawuf li ko tax a jóg rek mooy tazkiya. Moo tax ne qad aflaha man zakkaha. Boo bëggee ji traverser étape boobu nag, dépasser étape boobu nag, faaw nga sellal sa bakkan nag ba nga xam ne day boo ko sellalee mooy tax mu mën a porter choix sur le bien, bàyyi le mal, mooy tax mu jël. Waaw, mais bi mu yemee ci mulhama rek ba dafa nekk une âme neutre, jëlagul benn position, defagul benn choix. Pour nga jële ko nag ci neutralité bi mu mën a porter choix ci sur le bien, mooy da ngay koy tazkiya. Moo tax Yàlla na qad aflaha man zakkaaha. Waaw, boo ko tazkiya mu ne wa qad xaaba man dassaaha. Boo ko bàyyee seetaan nag mu échoué, daal di porter le choix sur le mal, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, léegi nag ki nga xam ne nag toll na ci an nafsu al mulhama bi taqwa, maanaam jël na taqwa bi, est-ce que foofu la war a yem? Ñu ne déedéet, liggéey bi des na de, parce que ci deuxième étape rek la toll. Kon fan la war a jëm? Muy war naa yaraat ba àgg ci troisième étape bi, muy an nafs al lawaama. Moom la ñu tuddee l'âme blâmante, puisque l'âme bi boobu daf lay àgg na fu nga xam ne léegi yemul rek ci xàmmee lu baax ak safaanu lu baax, waaye day mel ne lu ba bu mënee am ñu defal ko lu baax daal moo gën. Nga xam ne tey bu waa ji naree gisee lu baax ak safaan bi, bu naree jëm ci safaan bi rek, bakkan baa ngi naan ko ah, di commencé di ko recadrer, ne ko ah, bul fàtte ne jaaroon nga ca an allah kii al amaara bi suude, ah, te jóge woon nga ca de, ba nga ca jógee ñëwoon nga ci an nafsul mulhama de, te tazkiya woon nga ko ca man zakkaaha ga ba jëloon taqwa ba de. Kon nag du jom ci yow, bokkul ci liñ lay nawe ngay reculer waat di delluwaat ca al amaara bi suu bi, lawaama bi daf koy blâmer. Moo tax ñu ko an nafsul lawaama, l'âme blâmante, daf koy yedd. Donc bu tollee foofu ci ñetteel bi, ñu ne ndax foofu la yem? Ñu ne déedéet, yar bi des na, na continuer. Bu continuer nag dana àgg ci ni ñu tuddee an nafsu arradiya, mooy bakkan bi moom Gërëm lu na li Yàlla bëgg, maanaam li Yàlla bëgg neex na ci moom. Moom la ñuy tuddee l'âme agréante, puisque moom dafa li Yàlla bëgg daal moo ko neex, li Yàlla di tere ak di ko moytandi ko jaam ñi, loola da koy naqari. Kon day gis bànnee xam ci li. Léegi nag ñu ne waaw, ndax foofu rek lañ war a yem? Bakkan boo xam ne li Yàlla bëgg a ko neex, nga xam ne sopp na li Yàlla bëgg, seexlu na li Yàlla bañ, ndax foofu lañ war a yem? Ñu ne déedéet, yar bi des na de, yóbbu ko ci mardiya. Mardiya nag mooy l'âme agréée. Xam nga agréante mooy moom bakkan bi moo bëgg Yàlla, te dañ ne boo nee bëgg naa buur, buur bëgg laa ko gën. Donc kon boo jógee ci radiya muy agréante, agréé bi mooy tax nag buur bëgg la. Léegi nag bu la buur bëggee nag, kooku nag la ca des ay fadxuli fii ibaadi, kooku résultat la, résultat la de, mais nekkatul ay étape. Fadxuli fii ibaadi wadxuli jannati mooy ëllëg Yàlla jaamam yi mu sopp, ñu war a def délégation, ñu war a constituer délégation bi war a dem aljanna. Bu yowmal xiyaamee di nga mën a intégrer délégation boobu. Bu ko defee nag fadxuli fii ibaadi, bu ko defee nag la cay teg wadxuli jannati, nga mën a dem aljanna. Nga gis kon jaar ci état bi. Kon loolu liñ ciy dégge mooy kon àjjana ku ko bëgg dëgg-dëgg nag, faaw nga soobu yoonu tasawuf, moo ci gën a gaaw. Ndax lii ma lay wax du nettali kenn, ay aaya yu leer naññ la yoo xam ne kenn ku ne ci yéen mën naa dem ci Alquran mu vérifier ko bu baax a baax. Mbokk yi, bu ma jógee ci aayaat yi, ma ñëw nag ci borom xam-xam yi, ñoom seen gisin ci wàllu dundu tasawuf. Maanaam waxuma ay définition de, maanaam ñoom nan lañ gisee ne maanaam tasawuf noonu la ko nit kiy dunde. Ñi ci wax nag bëri na, waaye damay tënk rek. Ku mel ne Maaruf Alkaraxi wax na ci, mu ne at tasawuf al axdu bil xaqaiq wal yasu mimma fi aydi al xalaiq. Nee na tasawuf daal mooy nga jël al xaqaiq, maanaam mooy